Dafa am benn waay joo xam ne daa jékki-jékki rek wadd ci plateau bi, neen day wax.
Moom wadd la.
Moom Donald, xaw ma ndax yéen a ngi doon seetaan dessin animé yi, Oncle Pisco. Donald bi si nekk.
Je te jure, il lui ressemble.
Vous vous rappelez Donald? Bah attends qu'il parle, il parle comme Donald.
Pareil, même kanam gi sax du ko nuru.
Fa Donald. Bonjour doyen.
Waaye suur na.
Alias Donald. Suur nga.
Mais ñu ngi lay ziar Bijou. Di ziar suñu gaay yëpp.
Delloo ziar.
Xam nga Futurs Médias famille la.
Ndeysaan.
Ma gisee ex, gis Mamadou Ndiaye, gis Mado Kiara, gis la ci wet gi, vraiment damay xam ni c'est la famille.
Ay dóor la.
Ah,
Ñun ñoo bokk lépp. Yoruma marto, yoruma marto.
Dangaa Highlander sax yow.
Ah,
Dangaa Highlander sax nii.
ay lantar, c'est-à-dire
moom kay foog nga ficcil ñu ko fa mu jóge Highlander.
Highlander immortel bi.
merci beaucoup. Yow daal lu la neex rek yàq ma ko. Man maay sa doom bàjjen ci kër gi. Waaw, di la jaajëfal Mado bu baax, vraiment présentation bi nice na. Ànd ko gars yi lépp rafet. Lii lañ naan fii mooy Barcelone, du ma wax Real Madrid, Barcelone. Tey jii Pape Cheikh nekk fi, macha allah, mais bi ma la gisee ngay présenté, dama ni man ndekete Bijou mi nga xam def na 8 fois CM2, mais di def lii vraiment nice na
Kontaan nga ci moom.
Dangaa juum de.
quoi.
Wallaay.
Ci 10e fois bi laa am kii bi.
Ci
Entrée en sixième.
Daa juum.
nga ko am quoi.
Waaw.
Kon merci, mat na. Waaw, tey nag suñu taxawaay ci kër gi nekk na lu am solo, muy événement bu mag bi nga xam ni moom la ñuy waajal, muy festival Féexlu bi nga xam ni maa ngi koy def ca Louga.
Ca Louga.
Tey nag di deux, ren nag di deuxième édition bi.
Kañ la?
Le 27 avril lañ koy amal ca Jamono House, ca terrain Abdou Sakho, ca stop ba ca Louga. Donc di ci woo ñëpp, waaye balaa may wax leen damay gërëm président directeur général, parce que daaw taxaw na ci taxawaay bu am solo. Bu ma ko gërëmee rek, gërëm naa Mamadou, gërëm naa Birane, gërëm naa Ndiaga ak Buuba. Gis nañ seen taxawaay ni ngeen ma jàppale, parce que xeebu leen ma, mënoon ngeen ni ah kii day gone la rek ci kër gi, waaye cër bi ma jox sax daf maa yéem ak jàppale bi ma jàppale.
Ndeysaan.
Vraiment ñun mënuñu dara, lépp lu ñuy jéem di ko def kër gi.
Mhm. Mais lan mooy festival Féexlu au fait?
Féexlu mooy festival xaqataay de Louga.
Mhm. Mhm. Da ngay wut xol yi féex daal.
Waaw, xol yëpp féex bu ñëwee ñu bégal suñu waa dëkk.
Mhm.
Waa ay série ba pare invité nag artistes yëpp. Soleil, waaw, ay Soleil Levant, ñoom Père bu Xar, ñoom Tan Bombe, ñoom Njaay ma ñoq Kombe Meles,
Da ngay invité yeneen artistes ñëw.
Mhm.
Abdou Guité Seck nee na sax day wàll si ñëw woy ak artistes yu région de Louga yëpp. Waa Saint-Louis ña ngay waaj,
Loolu dina neex.
Mhm.
waa Kébémer ña ngay waaj, waa Géewul ña ngay waaj.
Podor.
Donc àdduna sépp daal ñi ngi waaj. Mais nag bu ñu demee tamit ba tollu foofa, dafa am ay kilifa yu ñu jàppale ci dëkk ba.
Mhm.
Ku ci mel ne Mamadou Mamour Diallo, borom mouvement Dolli Macky. Waaye ku ci mel ne aussi As Diobé Silla, Alliance pour le développement de Louga. Waaye ku ci mel ne aussi Amadou Mbéri Sylla di président conseil départemental, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Di woo Aliou Cissé, coach des Lions,
Amul jot, day organiser match
Ndeysaan.
di ko woo parce que man jox naa ko système mondial beeg Coupe d'Afrique bi, loolu féete na boor.
yi nii.
Nee naa ko footballal 9 8 7.
Kon nowee na feex.
Non, nee naa ko footballal 9 8 7, ndax 9 8 7 bu ko footballee, bu ëppee gars yi ci défense bi, ëpp leen ci attaque bi, ëpp leen ci milieu terrain bi, lu ñu indi ci défense bi ñu récupérer ko, te lu ñu indi ci milieu terrain bi gars yi nangu ko, te lu dem ci attaque ba ñu dugal ko.
Waaw. Dugal ko, ah, macha allah.
Dëgg la.
Di woo Papis Djilabo ji, international sénégalais, sama xarit vraiment, moom it ci bis bi daaw jàpp na ci bu baax, ak Cheikhou Kouyaté. Waaye di woo képp koo xam ne rek yaa ngi Louga ak li ko wër, ñu ngi lay woo ci bis bi
Mhm.
Le 27 avril.
le 27 avril.
Incha allah.
Rendez-vous bi jël nañ ko.
Docteur Cheikh Kanté ñu ngi koy woo moom it ak Soxna Ami Diawara,
Yaa ngi woote rek te invité woo ñu ñun ñii.
Petit Guèye mu seen yéenay organisé di Futurs Médias mooy organisé.
Waa baax na. Baax na rek, baax na.
Ex du xaar ma koy woo parce que bisama, Mado du xaar bisama, Modou Ndiaye du xaar bisama.
Wallaay.
Donc sama bis bisu Futurs Médias gépp la.
Dañuy ñëw juste. Dëgg la.
Mhm.
Kon ñu ngi woo ñëpp di ñaan nag vraiment Yàlla yóbbuñu ci jàmm.
Mhm.
Waaye li ñuy waxoon tey moom la ñuy dellu di ko préciser: bu ñu demee bay def wala ñuy génn ñu naan diwa nga, du ñun, kër gi la.
Mhm. Mhm. Macha allah.
Ñun suñu doole mooy kër gi, suñu doole mooy Youssou Ndour, mooy Birane, mooy Ndiaga, mooy Mamadou. Kon ñu ngi leen di delloowaat lépp, di leen wax ne daal seen doom a ngi nii, seen frère a ngi nii, seen xarit a ngi nii. Waaye Louga ak li ko wër gépp ñu ngi leen di woo ci bis boobu, Bijou,
Rendez-vous le 27 ak
Merci beaucoup.
le 27.
Donald à Louga pour festival Féexlu bi muy def. Ñun ñëpp dinañ ñëw teewee ko, t'inquiète pas. Bu ma ñëwee wax leen li tax ma lay woowee Donald.
Merci beaucoup. Waa jërëjëf, waxal yow yàgg nga maa door xeer. Merci, merci beaucoup.
Merci beaucoup doyen. Donc ñu jeexal Yeewu Ren bi.